Cheikh Tidiane xamoo luy yonent Yàlla Muhammad, lu mu fi yàgg-yàgg xamoo kuy yonent bi ak luy yonent bi. Grâce à Maulana Cheikh Ibrahim Niass moo tax nga xam kuy ak luy. Xam nga kuy yonent bi moom mooy li leen boo leen demee internet fekk ko fa, waaye luy yonent bi loolu day jóge ci dënn góor jëm ci dënn góor, lu ñuy dëyante la. Kuy Cheikh Tidiane ak luy Cheikh Tidiane, loolu tamit bàyyi la ko fe faram fàcce. Bés bu nekk dama leen di wax wax jooju, dee leen ci bàyyi xel. Kuy Cheikh Tidiane, boo demee ci internet bi fekk ko fa, mooy doomi diw ak diw, bàyyi baayam ak ndeyam génn àdduna, 15 at la takk jabar, ndeyam ak baayam dee benn bés, mu jeexal téere 21 ans, ñëpp daw wutal ci kooku, mu génn fase jabaram parce que xam na ne am na benn tig bu des ci dundam, moo ko xam nag. Ba mu wëree ba del si waat, dégg nga, nekk na kum nekkut woon, xam na lu mu xamut woon ci zaahir comme niñ koy waxee. Waaye Cheikh Tidiane boobu boo demee ci biir internet di nga ko fa fekk. Waaye luy Cheikh Tidiane, loolu la ñu Saalum Saalum bi dimbalee. Luy Cheikh Tidiane, te kenn ku nekk war na ko di laaj. Nee laa ne dee leen ko laaj seen sëriñ si, dee leen ko laaj seen usaas yi, dee leen ko laaj seen yaay ak seen papa yi leen jiitu si tariqa bi. Ne leen waaye yow yaay moom damaa dégg Cheikh Tidiane ñu ne kat nee nañ kat Cheikh Tidiane moom nee na jamono ji moo koy doxal, te dégg naa ñu ne Cheikh Tidiane ko wax.
Waaw, di dénk suma bopp rek, di dénk ndaw yëpp rek, ñun ñëpp nañ fexe jéem a am jikko bu rafet, ndax xam-xam lu mu bari bari bu si jikko bu rafet bokkut, xam-xam boobu du mën a jëriñ. Mbaax lu mu rëy rëy, ndax mbaax dëgg-dëgg sax mën nañoo wax ne mooy jikko bu rafet. Ndax ndaw yi li jiitu si ñoom, nañ fexe roy mag ñi ci seen jëf yu baax, ci jikko yu rafet rek, ñi mën a góorgóorlu ñi ñëpp àgg ci lañ bëgg. Ndax bàyyi sax ci Ruuxul Adab dañ ne ba mu koy taalif ñu ne am na 24 at. Lan la fa wax? Fal adaba al adaba yaa salik fa innahu baabun li kulli salikin. Na ngeen takkoo teggin, ndax mooy bépp bunt bi nit di sóob ngir jëm ci la nga bëgg rek, teggin moo la fa mën a àggale. Te yonent bi sallallahu alayhi wasallam lan la wax? Addabani rabbi fa ahsana ta'dib. Yàlla daf maa yar ba pare te rafetal yar gi. Kon képp kuy ndaw, nga nekk ndaw, xormaalal ñi la féetee mag, ndax yonent bi sallallahu.